Bàyyi nañ koy utiliser rek, am na solo trop. Ok. Ah, salaamatan, bisimila si seen xibaar yi tey. Guerre baa ngi continuer, victime yi moom di gën di yokk. Si yéene kaay ma jot si am information de taille: usurpateur docteur Samba lor na réewu lëmb, yor na carte médecin, ministère bee ko jox, defal ay patient test déclaré négatif. Membre la si cercle des cadres républicains dirigé par notre ministre Abdoulaye Diouf Sarr. Yor na cabinet biir këram te mënul faj góom. Gagné ay marché yu bëri sans aucun diplôme. Cas yi ñu déclaré sans doute yu bëri wóoru si confinement total, ragal naa ni foofu la ñu jëm. L'enquête se poursuit, Yàlla na yoon mën a def liggéeyam. Suñu wér gu yaram moo leen dese, tout est politisé. Li marto la suñu ko bopp yi tax xol yi neexul, xel yi dalu. Déjà luñ ci teg rek ragal naa ñu faatu. Sinon benn aspect rek bu positif, ñëpp a ngi àndandoo doon benn ngir xeex corona. Fondation SOS Talibé ànd suqali Ndar, fàttew ma effort yi maire bi di def, kon ñëpp jaaraama. Moses la woon, après mu jeex, ferme-moi.